Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko taam di defee, noonu laa ko defee. Ginnaaw bi ma jógee ci Siteu bu Ngor, Mame Bartali ñëw seet si Caatu Rebeuss. Nee naa leen sama ñaari doom ñoo doon bëre, munta ñàkk, faaw ndam dugg, ndam génn. Te ba ñuy commencé nee naa yàlla na Yàlla def li nga xamante ne looloo gën. Siteu bu Ngor daan ki nga xamante ne mooy Caatu Rebeuss. Di féliciter Siteu bu Ngor, di encourager ki nga xamante ne mooy Caatu Rebeuss. Fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji, ni affaire yi demee, wàccaay bi, palmarès bi, loolu da ciy am solo ndax gars yi dañ koy soxla. Nee naa leen ñun amuñ xàjji, amul seen, ñëpp la ñuy jël. Moom it xëy na tey la Yàlla dogal, tey lañ ko war a jël. Diiran xamante bi yàgg, nee naa leen lu jot rek yomb, tey jii la jot. Caat, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la encourager.
Waaw Pël, maa ngi lay fay sama yaay ji, di nuyu waa Rebeuss ñëpp, xam nga Dakar Plateau bi, Santhiaba, Ñaay ba Ñaay Cokkeer, di nuyu ñëpp, di nuyu sama mbokk Bawol Bawol, xam fi ngeen def émission bi Pàcc Bawol Bawol, maa ngi nuyu gaa yëpp, di nuyu waa Rebeuss, xam nga di nuyu gaa yëpp daal, naa dala jàmm, bisimilah.
Seen fii sedd na nag. Ma ñëw ak yow ci li nga xamante ne mooy wàccaay combat sa diggante ak Siteu bu Ngor. Balaay boobu damay ñëw sa diggante ak Liss Ndiago. Sànq nag nee naa da ngaa tegle deux défaites su ma juumu wala ah kon juumu ma. Nga ñëw jógee ci Liss Ndiago, préparé, liggéey, amoon confiance na da ngay daan Liss Ndiago. Nga ñëw, Yàlla xañ la, may Liss Ndiago. Sa diggante ak Liss Ndiago, Caatu Rebeuss ban erreur la def, ban erreur la bëre ba tey mu ñàkk combat boobu?
Waaw, sama diggante ak Liss Ndiago, préparé naa ko ni ma ko doon préparé comme yeneen combat yi, ànd ak samay mbokk, samay am di jàmm ak samay fans club yëpp, ñu dem stade, gaa yëpp gis nañ la fa am. Boo xoolee ma perte la mooy doole, gaa yi dañoo wax damaa xaw a manqué doole ci combat boobu noonu. Gaa yi neen doole ndax maa takk Liss Ndiago, daw dóor ko tànk mu yokk ma, suruxal ma. Ma xam ne gaa yi wax dëgg la, doole moo feeñ. Ba ma fa jógee ma dem liggéey doole, liggéey doole ju wóor. Waaw.
Maanaam Liss da la sàccoon doole.
Waaw, damaa xaw na ëpp doole quoi ci combat boobu noonu, ndax boo xoolee moo ëpp masse. Amoon naa masse ci combat maa ngi Liss bi muy soog a taxaw, dama demoon Gambie am fa 2 mois, yokku masse bi. Léegi bi ma ñëw, gars yi ne ma masse bi nii war a cee bëri Liss Ndiago, da nga koy wàññi. Ma ne pour ma daal Liss Ndiago il faut ma am masse. Dem ci gendarme yi Colobane, gars yi ñoo ma préparé entraînement nag ba ma ngeer quoi. Wa finalement waaye maa mujj ëpp doole ci combat bi, ndax ma daan ma. Ma ko ñaan Yàlla ko ndam di jig daal.
Dalaa nax daan.
Waaw, damaa nax daan ma.
Daa ko la bëri.
Non, man gëm naa kuy takk ngemb ci làmb daa ko ma bëri. Ku ma xam laa wax, ku ma topp mbapat ba arène, gëm naa ku takk ngemb ci làmb daa ko ma bëri. Su ma la dàqatu bëri, daa ko ma bëri.
D'accord, léegi balaa ñoo xuus ci làmb beex mbëri, léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy palmarès bi.
Waaw.
Tey boo ma doon wax ñaata.
Comme CNG bi gaa daan ko teg Liss Ndiago, xam ne moom xale la quoi, donte ñun bokkuñu koñ, làmb ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, donte bëri nan li am am. May wax CNG bi nañ ko jégal, xam ne xale la, ndax moom santul kenn yàq. Est comprendre, santul kenn yàq. Si boo di yàq amaana Liss Ndiago mën na leen a bañ a xam quoi, ndax boo wootee moom ku ne day ñëw. Gars yi moom bu ñu meree xam nga rek mooy loolu, ko gars yi jégal, xam ne avenir la, waa famille dañ koo soxla, waa xale la ba pare li mu tëj ci xaalis bi dafa xaw a bëri.
Double sanction lañ ko def.
Waaw.
Double sanction amul fenn.
Mais mun koy sanction, jox ko reliquat am, jox ko xaalisam 500 000, 500 000 ci mbër mu ndaw am na lu mu xaj. Xëy na am na la maaraay yi wala seen waa xam ne waa gàllem yaakaar ko dépense yooyu. May lancé appel na ko gars yi jégal, xam ne xale la, sant du kenn yàq.
Macha Allah, léegi nag ñu ñëw ci palmarès bi. Ñaata combat la Caatu Rebeuss bëre, ñaata victoire, ñaata défaite?
En tout cas nag pël sama yaay ji, Yàlla xam ne sama palmarès xaw ma ko sax. En tout cas victoire.
Ñaata combat nga bëre?
Barke Seydina Mohamed, xaw ma ko, billaahi wallaahi. En tout cas victoire yi bëri na trop.
Ñaata victoire nga?
Yàlla xam ne xaw ma ko.
Ñaata défaite?
4 la am.
4 défaite.
Mais victoire yi bëri na trop.
Kana kana la daal?
Man Ardo moom.
Caatu Fora.
Caatu Fora, Liss Ndiago ak démb. Ma koy sant Yàlla nag bu baax a baax a baax.
Maanaam dañ koo tegle nii.
Non, tegle wu ma ko de, Yàlla tere tegle. Su ma ko tegle woon sama.
Deux yi nga tegle, deux yi.
Waaw, deux laa tegle, su ma ko tegle woon sama supporter bàyyi ma, Yàlla tere, waaw. Noonu la mënoon demee quoi, ndax yoonu ndaw du gaaw. Ndax man xam nga rek, man sama yoon dafa metti quoi, ndax bi may débuté mbapat boobu laa gënoon a ndaw, yor ma woon maat tolu ma ne gars yi, mais xam nga ak sama fit ak sama ngëm-ngëm, man sax suñu ngëm-ngëm laay demee. Gars yi naa mën naa nekk ñaa mënta nekk, ma koy jaayante tolu ma ne gars yi. Te tey jii yaakaar naa li may xeex maa ngi koy am quoi, muy lan tey jii wax ma Rebeuss, Dakar Plateau bi laa la wax, tey town bi mën a tudd mbër te doo ci boole Caatu Rebeuss. Loolu gars yi mën nañ koo seere, te tollu ma ne gars yi, ma koy sant Yàlla bu baax.
Mbapat bi fan la, foo doon tojee mbapat?
Man bëri naa ay Grand Dakar, Fu ne laa bëre, barki Serigne Saliou Mbacke, fu ne laa bëre. Booy yàgg na maa topp, booy yi ñu mbapat ñoom laay, billaay wallaay.
Ñaata drapeau nga dégg? Ñaata coupe?
Barki Serigne Fallou bëri na. Te bu demoon suñu ko léegi ma woon la ko léegi léegi nii. Dama koo jël ba mujj gars yi ma xaaral ma damay defar drapeau. Ndax man dama doon bëre samedi ba topp ma bëri waat, ndax man boobu sama joxe junni ma bëri, sama joxe 10 ma bëri, ndax man bëri laa gëm quoi. Moom laa mos a bëgg nag, dama yàq lu bëri donte maa ngi liggéey nag. Mais boo xoolee bëri moo tax may teel a wàcc pour mën a dem entraînement. Man heure bi dama fekk ma wàcc, man 4 heures laay wàcc pour mën a dem entraînement. Ma am combat, ñàkk am combat, 4 heures laay wàcc. Ndaxte yaakaar naa bu fekkee nga bëri dafa ne ci yow, mbooloo topp sa ginnaaw, pour mën a waratoo caaxaan. Moo tax dama sacrifice lu bëri ndax làmb daal.
Ban année nga dugg ci làmb?
Man yaaguma ci làmb de, su ma juumut Fallou Ndiaye mu njëkk tëgg sama làmb ah.
Waaw, ban année la?
Ci tournoi Fallou Ndiaye bi fin 2018 bi. Mais combat ñoo tegloo, ndax man chaque année dinaa bëri trois combats wala ma bëri deux combats, ndax année bi mu njëkk a bëri trois combats laa bëri, ba topp ma bëri deux combats, ba topp ma bëri waat deux combats ak yeneen, ndax man sama combat day tegloo, day tegloo, voilà.
Kon léegi nag si sa adversaire laa jógee. Sa adversaire woon sax, ndax jeex na, contrat bi jeex na. Nee na dañ leen a njëkk a dox yéen ñaar, nga ne yow bëggoo ko, doo jël benn booy. Après nga nangu jël ko. Ma ne ko xanaa kon li gars yi di wax ngay confirmer, da ngaa dugg ak moom ci ay ruq wala nu mu demee noonu ba tax mu jékki-jékki nangu jëlaat la pour ngeen bëre. Lan moo tax nga bañ ba si yàgg nga nanguwaat?
Waaw, boo xoolee làmb kenn mën a jeexal say moroom. Man bëri naa samay moroom. Dama bëggoon li mu fekk, xam nga tey làmb kenn du toog di xaar. Tey ñi ma waroon a bëri, man ay Ondulu fu laa bëggoon a bëreel, ay Alioune Seye Junior, donte xale laa, mais pour man mbër da ngay waane bët. Moom mënu ma am ñooñu bañ. Da ngay obligé nga xool benn boobu fi am coow nga jël ko rek, ndax moom xale la, may xale, xam nga muy bay waar, may bay waaram. Làmb coow dëgg yàgg na ko dox, mais ci man la dese woon quoi. Man maa bañ na man képp ku ma bëgg a bëreel, man damay bëre ak yow, donte daanaka, mais képp ku ma mën a bëgg a bëreel, damay bëre ak yow. Ba ma dalee bëri sama carrière ba tey.
Moo taxoon nga bañ?
Boobu ñorutoon, boobu ñorutoon.
Boobu gësam la woon, du tàbbi.
Boobu desoon na quoi, noonu la fa demee.
Boobu gësam la woon.
Waaw, noonu la fa demee. Bi mu ñoree rek taxaw na, ndax ñun ay xale lañ, suñu famille yaakaar ñu, suñu parents yaakaar ñu, xam nga. Kon tey ñun du yoon ñu def année balance ñu fay ñu lu ko jar, ndax boo bëggee dégg dëgg, li ma fay combat bi moo ëpp sax contre li ma fay contre résultat combat bi moo ko ëpp. Billaay wallaay taalaay, ma xam lii xaalis bi du caaxaan, ñu jël ko dem jox paa bi, gars yi jàpp ci rek ñu dem.
Mais li la jëloo combat bi, jëloo ko ba pare nga naa man xaw ma lan laa jëlee combat bi, loolu yëpp defu la benn problème?
Non, man du ma tiit, ndax man damay doom Bawol dëkk Rebeuss, man amul lu may ragal.
Non, le fait que nga bañ ba si yàgg nga nangu.
Non, du ma tiit. Billaay dafa benn personne du ma tiit de, wallaay alxasim. Jël naa ko mais tiitu ma de tiit.
Ba tey yaay procureur bi wala?
Ba tey maay procureur. Man su ma namee tiit bàyyi làmb. Billaahi wallaahi, su ma namee tiit bàyyi làmb. Man li topp sama ginnaaw moo tax pël. Billaahi du ma tiit ci làmb.
D'accord. Léegi nag ñu ñëw sa diggante ak Siteu bu Ngor, ngeen waxante signature yi, gis nañ ko, nga wax jox ko, mu wax delloo la, nga ne ko da nga koy daan, taxulaa jóg, moom mu ne yow taxoo koo jóg, ku si nekk ne sa morom taxoo maa jóg. Jour si ngeen yëngal stade, macha Allah, duy stade bi ba mu fees nag, taaral ko ba mu taaru, Yàlla na mbooloo bi yokk mu fuul seen diggante yéen ñaar ñëpp. Ci biir làmb ji ngeen doon xëccante genre ay gàllaaj ak yooyu, coow li, coow lu sew li laay laaj ba pare ci biir lan la?
Waaw, làmb daa baaxoo coow, mais après coow jàmm la quoi. Tey Siteu man ñoo bokk ndey bokk baay, duñ ay noon, ñoo bokk ndey bokk baay. Tey dafa bëgg a teral ay waajuram, ma bëgg a teral samay waajur, mu nekk xale, ma nekk xale. Mais làmb gars yi doon xëccoo, man coow li ma amee sax, man boo xoolee coow li ma amee, man damaa échec dem taxawee na le, ndax yaakaar naa man bis bi moo ma gënoon a ñor quoi. Ay coow gars yi doon coow seen biir, boo xoolee ma reculé taxaw pour lépp pour mën a nekk ci combat bi. Donte ñàkk naa ko dem, nekkoon combat boo xam ne waru ma ko ñàkk sama carrière. Mais li may wax gars yi rek, gis nga tey man mi dugg ci géew bi, kenn gënu maa bëgg ndam. Kuy bëgg ndam maa la gën a bëgg ndam, ndax combat bi taw ma toog 2 mois liggéeyu ma, xëyu ma, gontu ma, bàyyi sama liggéey ndax combat bi. Xëytu ma fenn, li ma yoroon lépp ma def ko ci combat bi, ba woo ay jàppale, gars yi jàpp ma, dafa ko ci combat man naa awma ci un franc combat bi, ndax dama ne gars yi ndam jar na lu ne. Tey jii boo daanoon ma tey di nga am, tey di nga am lu ko ëpp. Mais nag borom bi mooy xool lu ko neex def ko ci jaam bi, ndax ñun tey boo changé bu gisee ñu jaay ko, moom xale la, promoteur bi nekk xale, reporter bi nekk xale, ñu nekk xale, mu nekk làmb amateur. Tey ñu yaakaar ne fa ñu xaar ko, dañoo war mën a jaay combat bi, àdduna bàyyi ci xel. Te dem bi ñëwee wane nan ko, toll nañu gars yi, mais ni gars yi def ma dem premier combat ba grand combat kenn génn, état bi gisee fermé la. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax. Te tey jii defuñ fi loo xamante tey war nañu mën a bëri grand combat, du yoon, mais làmb moo doxee noonu nag.
Dinaa fa ñëw léegi ci biir géew bi. Am na benn moment xaw ma da nga doon daw, xaw ma daa am loo doon këf, xaw ma luñ jël si yow nga rëpp jugaat. Mais rëpp jugaat boobu tamit, est-ce que yàqul dara ci làmb ji?
Mooy avant ñuy bëre wala bi ñuy bëre?
Avant ngeen di bëre.
Waaw, avant, xam nga làmb tegtal la.
Lan nga doon def ba loolu dal la?
boobu Dan ma jox benn laar, ñu ne na ko laar bi laar nag. Léegi ci laa ko laalee laar bi, après ki ma àndale moom bi ma waa mu rëpp. Loolu kese la quoi, laar bi.
Rëpp boobu wala topp Nag.
Waaw, mooy loolu, lamb daal dafa garaaw, lamb la rek, lamb moom moo.
Mais rëpp boobu topp na la de.
Boo xoolee lamb yëpp dama koo rëpp. Man ngaa seetlu de, lépp dama koo rëpp boo xoolee.
Rëpp boobu topp na la torop.
Billaay, man damay rëpp rek, du ma xam sax lu ma rëpp loolu. Damay bi ma xool ma dem dali fële. Jugaat ñu bi ma mooy may sentir ay coup kanam te man sama loxo mooy loolu noonu. Mais lamba baaxoo noonu quoi.
Nee na moom dañ la doon contacter gars yi. Moom ñu ngi ko doon contacter si yeneen bés, mais yow yaa taxaw ne grand combat ngay bëre. Lan moo taxoon nga bëgg a bëre grand combat? Grand combat tamit teelu ci yow.
Non, teelul. Ñun pël tey jii li gars yi ñi bëri grand combat lu ñu ëppalee waxal rek. Dañuy andi ñuy andi. Ëppale wu ñu dara. Lamb ji ñi ko bëggoon bëri na. Ay promoteur yi ko bëggoon, maanaam promoteur yëpp. Ma leen grand combat laa, ban grand combat man la neex quoi, ma leen grand combat laay bëri, bu du grand combat du ma bëre. Bu la neexee nga woo petit laaj ko. Assane Ndiaye bëggoon na ko, ñëpp ko bëggoon. Ma leen grand combat laa koy bëri, bu du grand combat bëriwu ma.
Fu mu toll nii ci grand combat ngay visé ba tey wala?
Moom laay bëriwaat. Su ma ñëw grand combat laay bëri, te naa amaat combat bu baax. Pël man nekk ma man mbër muy wàcc. Tag ma Bopp nekk mbër muy wàcc.
Pare.
Te tey jii li promoteur yi bëgg laa am muy lan.
Kon dootoo bëree spécial.
Déedéet, grand combat laay bëriwaat. Wallahi la te ñi ma daan.
Pourtant bii passé Jokkel, xam nga ne Jokkel moo la jiit ci làmb. Bëre na spécial te xam nga ñi bëre spécial moo leen raw ci làmb. La moo tax nga bëgg a basé wu ci grand combat rek caat nag?
Waaw, mais tey jii suñu morom ñu bëri ay grand combat. Suñuy morom.
Làmb moom làmb la rek, fuñ la dugal bëre bëre la rek.
Waaw, dëgg la, boo xoolee même Jokal sax, Jokal li mu bëre grand combat la moo ko Ada Fass. Ada Fass bëri la kenn spécial grand combat, ndax la mu fa andi sax grand combat andiwuñ ko fa. Te xam naa ne leen ko fay fayuñ ko grand combat, kon moom grand combat c'est que moom moomul journée bi quoi, journée jàmbur la, loolu moo tax, mais grand combat la bëre. Voilà, te man su ma bëri ba grand combat laay bëri waat, damay am combat bu baax ci kàttanu Yàlla. Démb ci guddi promoteur yi contacté nañ ñu, message bi ñooy standby. Ñu li tubaab naa il faut def meilleur reculer. Ñu def loolu quoi, noonu la fa demee nag. Maanaam jàmbaar dawut mais dafa wuti doole. Tey jii maanaam tey.
Il faut reculer waxaat.
Waaw, il faut reculer, jàmbaar dawut waaye dafa wuti doole. Li tubaab naa il faut, maanaam il faut mieux sauter, xam nga ko gaa yi waxee noonu daal. Il faut ñu reculer xoole ci nation kam da carrière bi doon ko sorxo sorxoo quoi. Ndax tey jii li gën a jafe leen am ci làmb mooy lan? Tur. Te maanaam képp ku dund làmb foo mën di nekk bu nekk ci Caatu Rebeuss xam ko, maanaam jëmm ji toll foofu quoi, du jëmm ji. Tey ñu bari bu leen kii ma caat danaa déedéet, mais maanaam lu borom bi def ci ñun la, heure bu waree dañ koy jox jox ko keneen. Est-ce que comprendre? Loolu moo tax.
Maa ngi understand.
Noonu la fa demee nag.
Léegi ñu ñëw ci géew gi nag, sa diggante ak Siteu bu Ngor. Coow li bëri. Gars yi nag nee nañ mystique bi bëri na. Ñu fay la fay ko. Lan nga ñu mën a wax? Mystique la? Dañ laa jàpp ci gàllaaj? Nan la demee làmb ji?
Waaw, làmb ji ku ma ñëw gis nga ni mu demee, làmb la rek. Xam nga làmb moom dafa wuyu sew turam quoi.
Wala ñëpp xam nañ ni mu demee.
Moom dañ koo fay ñu fay ma ma ñëw ci làmb.
Ñëpp xam nañ ni mu demee wala?
Waaw, noonu la fa demee nag. Ma ko ñaanal tey moom su ma daanee war na maa mën a daan.
Bu fi nekk di ñaan ak yooyu, dama ne làmb ji laa la wax. Dañ laa jàpp ci mystique wala jàppuñ la si mystique? Mystique bi dafa bëri. Lan nga bëre lan? Gis nga wala gisoo?
Non, nan bàyyi noonu, gis naa de, gis naa de, gis naa bu baax. Mais làmb Mais lépp làmb dafa garaaw, mais moom maa ngi doon gis bu baax.
Mais rëpp yi dafa bëri.
Maa ngi gis bu baax, gis naa ko de.
Mais sa loxo yi lan moo tax mënul jug?
Ah, làmb dafa garaaw pël. Xam nga tey làmb maanaam tey bu nekkoon ñëw bëre rek ku mën sa morom duma, est-ce que comprendre nga? Kon mooy loolu quoi, mais yaa ma gën a xam. Bu fekkoon ñëw
Ñaan katam ñoo ëpp doole say ñaan.
Du loolu sax, tey nit ki mën nga xam, waaw, loolu day am ci làmb. Tey jii mën nga ne bokk nga financé mu financé, mais gars yi dañoo mënante, mais lépp làmb la. Tey jii ku doon may sa bopp doo ñàkk, kenn daanu ma. Yàlla mi ma daa may moo ma xañ.
Waaw, mais dañoo gis saa bu la jàppee fak bu ma nga mel ni kuy dëju nga ëlbati ko, mais tamit foog nga dimbale ñu, nga wax ñu, nga gindi ñi nga xamante ne tey dañoo réeree mbir, nan la demee caat.
Waaw, bi waxee boo xoolee dafa yomb trop.
Mais du question tilimal victoire, mais waxal li la arrivé ci géew gi, li nga sant, parce que gis nañ bi mu jeexee ñi la indi, ñii di saaga, ñii di wax, ndax ñoom it affaire bi da leen a dépassé.
Ndax xam dafa dépassé leen, maanaam dafa yomb quoi, jël bi moo yomb trop.
Siteu bu Ngor mënu la.
Jël bi.
Mënu la, mënu la.
Déggoo ma la, xaar ma ñëw. Jël bi mooy yomb quoi, ndax dañ ko préparé ay 3 mois xaw ma 2 mois, te ñu ñëw war a xeex bëre. Tey ko xam Caatu Rebeuss bi doon bëre mbapat, xam ne caat bii nii, man ñi ma xam dëgg laa xamuñ nag, ñi ma xamul xam ne tey caat bii nii tey nekkul ci làmb ji. Ba yaakaar naa ay mag sax doon ko wax ak reporter yi, mais caat bi ne ci làmb rek doo ko même boo koy daan, wallaahi xasim doo ko daan ci jëlu ñàkk fayda yi nii, ay jàpp sànni nii, déedéet. Liss Ndiago am ku ko gën a wax ci booy maa moom dañoo bëri wëri, ñëpp xam ne ñii dañoo bëri. Est-ce que comprendre nga? Mais dem ku ma xam ne man bëreewu ma, xeexu ma, puusu ma, paasu ma, mais làmb nag mooy doxe noonu tey.
Puusoo, paasoo, joxe woo paas.
Joxewu ma dara, mais sant Yàlla bu baax nag, barke Sëñ Fallou Pël.
Mais biñ la njëkkee def noonu, nga ñëw épaule la la doon, nga arrière ëlbati ko taxawaat, deuxième bi mu ñëwaat, jeexle woo.
Ina Isa man li gars yi boobu sax même ba ci génn bi sax comprendre mu la xew.
Wala boobu ba tey nekkoo ci làmb?
Jël naa ko génn, mais Yàlla xam ne sax comprendre ma.
Billaa te rëpp yi ngay wax après bi ma demee ci guddi laa ko seetaan, xam ne man rëpp naa ci combat bi trois fois génn bi. Wallaahi la si sama dama ñëw sama gaa ma bi nga génnee da nga waroon dem ci entraîneur bi. Man dama génn bi fii laa xamee génn naa. Wallaahi.
Xamoo ne génn nga.
Wóor na Serigne Saliou Mbacké. Mais nag du ma xajamal quoi, du ma xajamal nag victoire, mais Yàlla ko ndax doomu aadama doo ñàkk di ñànki. Dama koy ñaanal su ma daan war naa mën a daan man sax si loolu laay wax quoi, ndax sama papa heure su may ñaanal dinaa ma li gën ci yow. Barke Serigne Touba. En tout cas démb la gën a sonn samay combat, gën maa ñaanal, boobu laa ñëw perte. Est-ce que comprendre nga? Mais yoon ndaw du gaaw, àdduna du continuer neex waaye du naqari continuer, mais la ñëw da koy sant Yàlla xam ne man.
Dañ laa jàpp si gàlla.
Waaye lamb la.
Waaw, damay laaj, dañ laa lamb la kay, loolu kenn waxatu ko, jeex na. Gañe nañ la, ñu lay ñu koy félicité di la encouragé. Léegi dañ laa jàpp ci gàllaaj ba xàmme woo jaan njëkk yoon.
Yow yaa ngi woon ca lamb ja tey, gënuma laa xam lamb ni muy doxee.
Mais yow laay laaj. Man mun naa peut-être man mun naa gis te li may gis du loolu. Yow nag laa bëgg nga wax ma, dañ la jàpp ci gàllaaj.
Ah, am na ci de moom, du ma ne mais am na ci daal, mais sant Yàlla ndax tey dañ maa fay fay ko quoi.
Nee nga bi ngay génn xamoo ne génn nga, bi nga ñibbisee ngay soog a xam ne génn nga.
Wallahi lazim, billahi wallahi taalaay, ak reprise après laa ko seetaanaat, su ma juum maa ko seetaan sa site ak site Modou Anta. Boo xoolee Modou Anta mi ngi naan sax xàmmewu ma caat ak Bukar bu Lutte TV ak ñeneen ak ñeneen ak ay Amadia. Mais nag lamb moo baaxoo noonu ndax dañ koo fay fay ma mu dem ànd ak ay mbokk, man nag samay mbokk xëy na démb Yàlla mën na tey caat du daan. Billaay wallaay, ma koy ñaan Yàlla ko ndam bi jik quoi, ndax champion la, champion, Yàlla ko ndam bi jik. Man du ma ñàkk bari di ñànki, du ma xarab. Tey su ma daanee war na ma mën a daan, dafa entraîné ànd ak ay mbokk, ma entraîné samay mbokk, borom bi ne ma tey du baax. Man loolu laa gëm. Man heure su may ñaan dama naan bu fekkee moo gën ci man, Yàlla ma Yàlla may ndam, bu gënu ci ndam man bu ma Yàlla may ndam.
Macha Allah.
Ndax yaakaar naa man su ma daanoon tey man na ma génn dara dal ma, barke Serigne Touba Mbacke. Te man damaa jàpp ne pël tey man xale laa, tey amaana Rebeuss maa fi nekk xale ci mbëri fi takk ngemb. Tey li ma Yàlla jagleel yow yaa ma gën a xam. May sant nag mbëru Rebeuss yëpp nag, barke Yàlla.
Sant bi nga sant.
Waaw.
Sant bi foofu la ñuy ñëw ñu tëjee foofu. Léegi nag da ngay stand by wala da ngay jël combat nga bërewaat wanewaat sa bopp durant défaite yi nga xamante ne moom nga tegle diggante Siteu bu Ngor ak Liss Ndiago, wala ngay xaar tuuti, ban nga ciy def?
Non, il faut ma xaar ndax maanaam du ma jël ay sama carrière du ma ko sorxo sorxoo, ndax tey li ma bëggoon ci làmb am naa ko, gars yi yëpp xam Thiatou Rebeuss, ndax dama ñëw andi sama style, su ma duggee yëngal gars yi ne Thiatou dafa mandi, dafa gens, fekk dama noonu. Te maa ngi bëggoon làmb bàyyi ma xel quoi, ndax tey làmb ji mbëri Noonu la fa demee.
Bàyyi na la.
Tey mbëri dañoo bëri woon ay xaw ma ay 12 000 licenciés. Tey même di nga nekk champion dëgg daan di ñëw toog doo yëngal, kenn du la xam. Est-ce que comprendre nga? Ma ne man pourquoi pas waroo ma andi sama style bopp, su ma duggee ci làmb mel ne ku xabtalu di yëngal ba gars yi xam ma. Instant bi nag loolu man ku dem boo xoolee dem yëngalu ma, dem ku xam Thiat dama ñëw sama cumikaay.
Da ngaa ñëw fasu.
Andi au calme ne léegi na démb làmb, démb làmb bopp la woon quoi, du làmb yëngal. Wax naa sama gars yi ma ne tey du ma yëngal, dama toog nag ci làmb ji ànd ak xel mu dal. Billaay te noonu laa.
Nee na lim la doon wax comprendre avance bi nga jël waroo ko woon jël, da ngaa juum. En plus ne la beneen yoon booy jël na nga li balaa ngay signé nga liir li ngay signé.
Non, loolu waxu làmb la rek, ay bi ngay jël, ndax tey li ma daan mënoon naa ko daan noonu, ni ma daanee noonu laa ko mënoon a daanee. Loolu waxu mbër la rek, yaa ngi ne ci làmb ndax ñëpp mën na joxoon favori. Xam day ngay bëri gaa yëpp ne yaa man, dafa metti. Moom day bëri sans pression, yow yaa ngi calculé, ñëpp ne yaa man, nga ñëw borom bi xañ la. Loolu waxu mbër la rek, garaawul.
Mais dégg naa de, mais dégg.
moom Waaw, aja.
Yàlla na yéex.
Ndax moom it yàgg yàgg dina daanu, moo koy ñaanal Yàlla na yéex, yàgg yàgg dina daanu. Voilà, nay bàyyi loolu xel bu baax a baax.
Mais dégg naa dégg tamit pour nga tekki sa ngemb c'est tout un problème.
Waaw, métti woon na moom fa dëgg Yàlla.
Lan la, da nga doon jooy wala da ngaa fasu wala gars yi ñoo la mayul pour nga tekki sa ngemb, pour nga tekki sa ngemb mu dëgër, lan la woon?
Non, jooy naa, jooy naa, mais jooy bànneex la. Des fois doomu aadama di nga am loo métti sax ree, gaa yaakaar ne da ngaa kontaan, fekk kontaan da nga am loo métti nga ree. Jàmbaar bañ ko dëgg noonu lay mel. Jooy naa mais jooy bànneex, xam ndax xam nga jooy bànneex la. Te dama nekk xale di génn tey, ñëpp paa yi ñëpp génn, mu mel ni benn mbër bu mag booy wax dafa fi dara ci làmb, mu ñëpp dégg stade bi démb, bu fekkee ak stade ku la xool xam ne démb stade bi moo ko duy, gaa yëpp génn doole moom, waa bool ba Rebeuss ñëpp génn ma doole. Man loolu moo ma jooy loo quoi, mais maanaam du defet bi quoi, ndax kuy bëri yaay daanu te yow daanu woo ndax bëri woo. Est-ce que comprendre nga? Loolu laa doon jooy, gaa yi topp sama ginnaaw sonn ndax man te defalu mu leen dara, ñu yëg seen i 100 francs, seen i ñaar dërëm defal ma, loolu laa doon jooy. Te fekk man kese man du ma jooy, barke Alxuraan ma billaahi.
Ay ca jërë ngeen jëf suñu mbokki internet Baol TV, maa ngi leen di jaajëfal, ma bàyyi ko Thiatou Rebeuss la woon.
Le procureur. Ah, nee na mooy le procureur de sa génération. Dama koy bàyyi mu nuyoo ko ñi nga xamante ne ñoo koy suivre à travers Baol TV. Nga gërëm ku la neex, sant ku la saf ak ñi lay suivre.
Waaw, damay gërëm sama waa dëkk, waa Ndiageen. Man Ndiageen laa cosaanoo, donte man fii laa juddoo. Kii sama grand frère la, moom mbër la, moom it da cee jàpp bu baax a baax. Barke Serigne Touba, kii mooy rapide, ndaanaan la, sama grand la, barke Alxuraan. Di sant sama grand Mor Diab, jàpp na ci combat bi. Mor Diab Ogoy jàpp na ci bu baax a baax a baax. Mame Gor Samb jàpp na ci bu baax a baax a baax. Ak Tafa Mbub, taalibe Cheikh Tafa Mbub, amoo fay moom it. Di sant sama mafia bi nag, mafia Caatu Rebeuss, staffu Caatu Rebeuss, ku ci mel ni Baaraam Diop bu Serigne Saliou, combat Baaraam Diop bu Serigne Saliou, sama Simo Cheikh Kane, combat bi dañ ci lu ne démb dafa jooy jooy métti. Cheikh Kane ma koy masaw bu baax a baax, ñoom Cheikh Abdou, ñoom Gora Ndiaye, Pape Gueye dafa Pape Gueye sama grand la, aw ma fayam. Góor Gueye def na ci lu ne ci combat bi. Laay Saloum démb jooy métti la jooy, moom mi démb esaat la jooy ba kër gi, moom laay mii, barke Alxuraan, jooy yu métti ndax moom it comprendre quoi. En tout cas moom ci staff promoteur bi ci la bokkoon, ci organisation bi moom comme ba tey gars yi comprendre nu mu demee. Jeex na, jeex na, ñu bi wax ma toog rek kara bi ñu war ma ndomba, man mi jógee ma toog, ma ne waa lu xew, gars yi ne ma daanu nga. Mais laa moo baaxoo noonu, mais sama retour moom du yomb moom, ndax tey jii nit kenn du ko nax ñaari yoon. Xam naa li ma manqué daa ko bu baax. Xam nga contre Liss Ndiago ma ñëw, gars yi nag aw ma doole, mais démb dama sumee ko, ñëpp signé, xam ne caal mi màgg na. Léegi su ma ñëwaat, li ma manqué dama koy ut, ndax làmb combat boo jógee nga daan wala nga daanu, jàngat la quoi, da lay jàngal lu bëree bëree bëri. Mais sant Yàlla, mais di sant gars yi, di sant Ibra Gueye, Ibra Waale, aw ma fay Ibra Waale Kër May Fall, jàpp na ci bu baax a baax, sama morom la, mais barke Alxuraan na ci def xaalis mu bëree bëri. Ñoom bëgg ñoom sëñ Bas nee ne sëñ Bas xaw ma baaraam, sant naa gars yi ku ma limu damaa jóg. Di sant sama booy xamante ne booy yëpp ñëpp dañ may bëggee, barke Alxuraan. Comme Mbaye Diagne l'international, borom Medina, Mbaye Diagne moom it jàpp na ci bu baax a baax. Alaaji Mor aw ma fayam, Abdou Dioum aw ma fayam. Di sant képp kuy bëggee ci àdduna, maa ngi lay masaw bu baax a baax a baax. Xamal nag liy ñëw mooy dàq daal, billaahi wallaahi, retour bi du yomb, beneen caat la gars yi di gis, incha Allah.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfal, di leen kontaane. Caatu Rebeuss la woon, ma jël si ko fii si Rebeuss.
Yow ñu lay sant bu baax a baax, yow it ñu lay sant, xam ne yow suñu yaay nga. Li may sax aar bi seen asamaan la jërul buuxante, fu waaye toll da ngay gis sa bopp. Adduna lépp gëm-gëm la. Tey jii li nga yor nii gëmale ëllëg war nga mën a yor suñu bopp. Gars yi da la jël ngay xam nga ngay comme ñu lay fay ngay fay noonu gars yi. Adduna gëm man slogan boobu laa yor de. Man tey gëwuma benn mbër, amal dayoo bu la neex, man sama bopp moo ma ñor, barke Alxuraan. Ba xoolee li père Pambay naa boobu dafa waane, mais adduna il faut nga osé mën a wane sa bopp daal, noonu la fa demee.
Jërë ngeen jëf, di ko wax Amina, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp salaam, ndax nee naa ne lu dul jàmm jàmm ko gën. Di jaajëfal diaspora bi, di leen kontaane, di leen jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion. Ibrahima, bégee naa la, jaajëf.